Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Maqaamaatul Xariiri, ñu toll ci suñu dars juróom benneel, toll itam ci maqaama bu njëkk bi, yemoon fi mu doon waxe rek ne bi mu duggee ci dëkk boobu di Sanxaawul Yaman, ànd ko xiifam lool, ñàkk lool ab yóbbal, di wër rek ci mbedd yi ngir bëgg a gis waaju baax ju ko mën a xettali ci lu mu lekk baa lu mu naan, wala adib, boroom xam-xamu adab boo xam ne bu waxtaanee ak moom mu mën a muññi njàqareem, bu dégloo ay nettaleem mu mën a dindi aw maram. Neen waaye nag ci ñeewanteg Yàlla rek suñ boroom def ci dëkk boobu mu dugg, mu dem ci benn pénc mu yaatu, fekk fa mbooloo mu baree bari moo xam ne ñi ngi yeew génn góor gu tuuti sol yére yu tukki, muy yére yu xaw a ràpp, mbooloo mi wër ko muy waaraate. Kon bàyyil xel ne ci téere bi Abu Zaydin fii mooy fi nga xam ne fi la njëkk dajeek maanaam Xaaris. Xaaris ibnu Xammaam mooy ki ñëw ci dëkk bi, fekk fi nag Abu Zaydin ci pénc mi, mbooloo mi wër ko muy waaraate. Seen daje bu njëkk kon tey la nar a doon. Góor googu nekk ci digg géew bi ci mbooloo mi di waaraate moom mooy Abu Zaydin. Xaaris mi ñëw ci dëkk bi nag ba fekk xew-xew bi moom mooy Xaaris ibnu Xammaam. Ok, léegi nag kon ñëw na ci mbooloo mi fekk Abu Zaydin ci digg géew bi muy waaraate. Nee na itam maa ngi fekk nag waaraate yu tàng jër ba lu bari ci mbooloo mi ñu ngi jooy. Ma bëgg a xam nag liy jooyloo nit ñi lan la. Ci laa xottee mbooloo mi dugg ci biir, gis ko tiim ko muy góor gu tuuti koo xam ne ma nga sol yére tukki, muy waaraate di yëkkati kàddoom ca kaw. Moo tax ma naan kàddoom nga ma nga kawe ba mel ni kuy bëmm. Ci la doon waxe naan wa haddarat shaqaashiqu irtijaalihi, wa haddarat te bëmm, shaqaashiqu irtijaalihi bolluxuk joreem ga. Shaqaashiq moom dañ koy wax di ko jëme ci nit léeg-léeg, waaye mooy giléem buy bëmm liy génne ci gémmiñam. Moom lay wax ci saraa bi sax naan maa yuxrijuhul ba'ir min fiihi isaa haja, bu giléem gi bëmm mooy génn ci gémmiñ gi, bu dalee nag mu delluwaat. Dañ koy wax nag ci nit bu ne rajulun soo shaqshaqatin, mooy nit koo xam ne ku mën a wax rek la. Tashbihan bil fahli, dañ koy nuurale kóyul giléem loolu di bëmm. Éloquent bu am fasaaxa te am kàddu dañ ko waxe noonu. Irtijaali yi mooy jore gi, mooy loo xam ne yorut këyit di xool, day wax nii rek oralement. Lan lay wax nag? Waaraate yu moo tàmbalee fii. Nga bàyyi xelit na Abu Zaydin nag ci waaraate bi am na solo, ndax waaraate na lool ci dee ak melow àdduna. Waaye ci dëgg-dëgg rek li ko ci intéressé mooy bëgg fëgg xol yi ba nit ñi tiit. Su ko defee buñ demee ba tiit ba tiit, mu door a dugal ab màjjaalam ci biir ngir nit ñi mën koo jox loo xam ne dana ko mën a noose daal. Ndax dana leen waar waaraate wu tàng jër, waaye ci biir waaraate bi nag dana ci engagé waale nit ñi, dana waxe waxe noo xam ne lu waaye yor danga ko ko bëgg a jox. Ndax ci biir waaraate bi da ciy waxaale wàllu nay ak yu mel noonu, wane ne nay baaxut, li nga yor boo ko joxewut da ngay dee bàyyi ko fekk yu mel noonu. Xam nga yooyu boo ko waxee ba yàggee rek nit ñi dañuy bëgg a yulli seeni poos jox la, fekk moom daf koy noose rek. Waaye nag waxtaane moom, waaraate bi moom am na solo moom, wax dëgg Yàlla, ndax daf ne ayyuha saadiru fi xulawaihi, foofu la tàmbalee wax ji. Assaadir nag buñ ko waxee mooy nit koo xam ne du faale dara ci li muy def. Allazi laa yubaali bi ma sana, mooy ku faalewul dara daal, koo xam ne lu ko neex rek lay def. Moo tax man ayyuha saadiru, yow aji dàngang ji, fii xulawaihi, ci jéggi dayoom. Jéggi dayo nag mu jaawasatal xaddi, mooy koo xam ne du yem fañ ko yem loo. Yow mi nga xam daal dara tënku la, lu la neex rek ngay def. Loolu nag waxut ak kenn, ñëpp rek la waxal. Ku jaakaar la wax ji rek yaa ko moom, mën nga cee soññ. Assaadilu, yow mi aji sëmbërtal, saw ba ko yalaa yi yére puukariwam, yow mi nga xam ne ngay sol ay yére yu gudd bay buubu ngir puukariw ci àdduna. Aljaamixu, aji màmm ji, fii jahalaatihi, ci ay réeram, yow mu mel ne ku màmm rek ci réer, loola neex rek def. Aljaanixu, yow aji jeng ji, ilaa xusanbulaatihi, jëm ci ay caaxaanam, yow mi nga xam ne fu ñu la fekk rek yaa ngi jéng jëm ci caaxaani àdduna. Waaw, ilaa ma ba kañ nag, ilaa ma ba kañ, ba kañ tastamiru, ngay continuer rek, ala xayyika, ci sa réer gi, wa tastamri'u, ak ngay neexlu, maran baxyika, porluk sa mbewte gi.
Waaw, ba kañ nag, kañ ngay deltu ginnaaw? Tout le temps rek yaa ngi continuer ci sa réer gi, neexlu sa mbewte gi. Bew gi nga bew faale woo dara, danga koo bégee, dalaa neex, naqariwu la ci sa bopp. Ilaa ma ba kañ tastamiru ngay continuer rek ala xayyika ci sa réer gi, wa tastamriwu tey neexlu mara baxyika porluk sa mbewte. Mel na daal bu doon ak juróomam daa sëgg ci ñax mi for rek te siggi. Moo tax ma wa tastamriwu ngay neexlu mara baxyika porluk sa mbewte. Waaw, waxataama ba kañ nag tatanaaha ngay daytal fii zahwika ci sa rëylu gi, sa rëylu gi ngay rëylu ci kanami jaam ñi it moom kañ lay dañ? Wala tantahi xanaa doo daytal xan laxwika ci sa pomi caaxaan yi doo ko ba. Tubaarisu dangay liwtoog bi maasiyatika ci sa moy gi, maalika naasiyatika aji moom sa jubbu bopp. Sa moy gi nga moy Yàlla yaa ngi mel ni kuy léewtoog sa boroom di ko wan ne maa tey. Tubaarisu dangay léewtoog bi maasiyatika ci sa moy gi, maalika naasiyatika aji moom sa jubu bopp te mooy Yàlla. Aaxisum bi naasiyatiha. Wa taj tariw da ngay déjjërle di wane ak dëgër bopp bi xob siratika ci bonuk saw doxalin, ala aalimi sariratika ci aji xam ci say mbóot, ki nga xam ne xam na sa biir ba jeexal la tàkk, nga féeteelu rek di dox doxalin wu bon wu rafetul. Loolu mooy wa tajtariw da ngay déjjërle di dëgër bopp bi xubxi siratika ci bonuk saw doxalin, ala alimi sariratika ci aji xam ji say mbóot. Siratika ak sariratika jooju moom danga koy bàyyi xel. Xeeti jinaasa da koy faral def léeg-léeg di indi baat yoo xam ne dañuy jege ci yax bi te duñ bokk. Bi xubxi siratika mooy aw doxalin, sa siira. Waaye nag ala alimi sariratika mooy sa mbóot, sa secret, Yàlla xam na ko. Mu ne wata tawaaraa da ngay suturlu, mooy da ngay nëbbu an qaribika ci sa jege ñaale bi, wa anta te yow bi mar a raqibika yaa ngi ci bëtu sa aji fuglu. Nga ne sa jege ñaale bi sax léeg-léeg nga am loo koy nëbbu, di nëbbu say xarit loo xam ne bëgguñ ñu xam ko, te ki la gën a jege fuuf xam la biir ak bitti mu Yàlla bëtam teggikuwul ci yow te bàyyiwoo ko xel. Loolu mooy wata tawaaraa da ngay nëbbu xan xaribika ci sa jege ñaale bi, wa anta te yow bi mar a raqibika yaa ngi ci bëtu sa aji fuglu. Wa tastaxfi da ngay jéem di nëbbu min mamlooki ki ci aji moom sax, ki nga xam ne jaam la boo xam ne yaa ko moom, wala muy ab jaam ne yow Yàlla mbokku leen moom sax, da ngay jéem di ko jéem di nëbbu. Te xam nga ne wa maa tax faa nëbbuwul xaafiyatun jënn aji nëbbu ala maliki ki ci kilam moom muy sa borom subhaanahu wa taala. Waaw, atazunnu ndax dangaa njort ni ànd ak lay mbir sa tanfaxu ko dana la jariñ xaalu ko sa situation bii isaa xaana ndeem teew na irti xaalu ko sag laxas, sag laxas dellu ci Yàlla dee bu teewee dangaa jafe ne bu baax sa situation bi nga tool dana la jariñ dara, sa alal jeeg xeet yooyu dangaa jafe naa la amal njariñ su boobaa. Atasunu ndax dangaa njort ni ànd ak lay mbir sa tanfaxu ko xalsat na laa jariñ xaalu ko sa situation saw melo isaa xaana ndeem teew na irti xaalu ko sag laxas. Aw wala boog dangaa njort ne yun xisu ko dana la mën a xettali maalu ko sa alal xiina toobiqu ko ca waxtu wam lay alag amaalu ko say jëf, waxtu wala alag di dikk alkande di dikkal te say jëf dong yóbbele ko, ndax subaa dangaa jàpp ne sa alal dafa la fay amal njariñ. Mi ngi dendale di nuróole maalu ko ak amaalu ko. Aw wala boog jàpp nga ne yuux ni dana mën a jariñ an ka walif la nadamu ko sëg rëccu Isa zallat ndem tarxiis na xadamu ko sa ndëggu. Jàpp nga ne bu sa ndëggu tarxiisee ba daanu rek des ci yow mooy toroxtaange, jàpp nga ne suba rëccu dana am njariñ su ma yëgoon. Wala boog dangaa jàpp ne yaatifu dana ñeewanta alayka ci yow maxsuraka sa mbooloo mi la wër, yow ma yadumm ko ca bis bam lay tàpp maxsuraka sag pang, bis bañ lay pang ëllëg yowmal xiyaam. Xël lañ taxaj te analutee nga sóobu ma xajja taxti daay ko yoonu sa gindiku, wa ajjalta te nga gaawe mualajata daayika faj sa jàngoroy xol ji, wa fallalta te nga damm shabaata atidaayika ñawkal sa jalgati, sa jalgati yi sa tooñaa ngi bu doon ñaw ko damm ko te teg ko ci suuf, jéem a jaar ci yoon wala jubal, jéem a faj say jàngoro. Waqadaat nga mun na nafsaka sa bakkan, mun naal sa bakkan mooy notal sa bakkan, rayal sa bakkan, ndax fa hiya moom bakkan bi akbaru aadaayika mooy gën gaa rëy, gën gaa màggi say noon, mooy sa noon bi gën a rëy.
Waaw, amal ximaamu, ndax du dee miaadu ko mooy sa rendez-vous bi lay xaar? Nga ne ah kay. Mu ne kon fama i'daadu ko, ana loo ko préparé, loo ko waajale? Wa bil machi bi, ndax du bijaaw bi i'daaru ko mooy li lay avertise pour ne dee mi ngi ñëw? Nga ne ah kay. Mu ne fama i'daaruka, ana looy dogloo ngànt? Wa fi lahdi, ndax du ci bàmmeel bi rek maqilu ko ngay yendu bis? Nga ne ah kay. Mu ne kon fama qilu ko, looy wax su boobaa, looy tontu ci bàmmeel? Xanaa du wa ilallaahi, jëm na ci Yàlla, masiiru ko sa mujj. Faman, anakan kon nasiiru ko mooy sa aji dimbali? Yow góorgóorlu. Taalama ay xasaka, yàggaana mu yeela addahru jamono, waaye fatanaa asta ngay gëmmentu gëmmentulu. Nee na jamono képp yeena la ba tàyyi, li nga xëy di ko wut bis bu set nga gis ku ko bàyyi ci kaw suuf dugg ci biir suuf, waaye ngay gëmmentu gëmmentu rek. Ku dee rek nga jàpp ne yow moom say mbir ca kanam. Waaw, ku dee rek nga defee ne yow moom taxoo ñuy wax, yow moom say mbir ca kanam rek. Taalama ay xasaka, yàggaana mu yeela addahru jamono, fatanaa asta ngay gëmmentu gëmmentulu. Wa jazabaka, yàggaana mu ñoddi la alwaas waaraate wa, waaye fataqaa asta ngay daas daas lu, mooy di duuxlu di deltu ginnaaw, mooy koy xëcc muy duuxlu di deltu ginnaaw bañ nga téye ko. Mu ne ko waaraate yàgg na laa jës bu de la ñoddi, waaye dara danga koo tul fi mu nekk nii. Wata jallat, nee na péng làkka ñeel la al ibaru waaraate yi, waaye fata amayte ngay gumba gumbalu. Wa xas-xasa, nee na péng leer na làkka ñeel la alxaqu dëgg, waaye fata maarayte ngay werante rek. Wa adkaraka, fàttali na la almawtu dee, waaye fatanaa sayta ngay fàtte fàttelu. Wa am kanaka, jàpp ne na la antuwaasiye ngay dimbalee, waaye fama asayta dimbalee woo. Déggal loolu, fi mu ne tàmbal na dugg ci màjjal mi nii. Xam nga waaraate na waaraate yu am solo, waaye fi ne day dugg nag ci lu war a yëngal poos yi ngir nit ñi joxe noonu ni addiskat yi def rek. Bu ñu addisee ba mu yàgg rek, léegi ñu dugg ci beneen domaine bi tax nit ñi joxe addiya ak yu mel noonu. Addiskat yooyu di takk ay rajo. Ba ci addiskat yi sax léeg-léeg nga dégg koo xam daanaka wax ci du doon ngir Yàlla, day wax ba yàgg rek mu jàdd ci ruq boo xam ne jubluwu ci lu dul rek bëgg jël poos yi doomu aadama yi rek. Fi mu ne waaraate bi am na solo, waaye daa tàmbalee nag dugg nag ci domaine boo xam ne yow mi koy déglu boo yoroon dara fi ne da nga ko koy bëgg a jox, ndax boo xoolee jëmm ji da ngay xam ne ku sonn ngi, ku ñàkk a ngi, te léegi mi ngi waaraate wane nag ci domaine dimbalee ak solo sim am. Maanaam ko am ka naka jàpp ne na la antuwaas yi ngay dimbalee, waaye fama asay te dimbalee woo. Tu siru dangaa gënal falsan koppar tuuxi bopp da nga ko wat ala dikrin ci tur Yàlla, maanaam taxihi wow da nga ko wat di ko tudd di ko jëfandikoo. Nee na yow fals koppar mooy xaalis boo jël denc ko ci béréb xam ne yaa ko moom, loolu nga gën a taamu ci turu Yàlla woo yor téye ko muy sob dong nga di ko sikkar. Wa tax taaru dangaa tànn xasran pale boo dëkkee tonliihi bopp danga ko kaweel xalaa birin ci jëfi njekk tooliihi joj danga ko méngale ay jaam. Ne li nga yor yow tawax ci pale booy dugg moom nga gën a taamu ci jox ci doomu aadama yi ñàkk. Naan ko watarxabu dangaa sib an haadin ci aji gindee tastahdi yi joj da nga sàkkoo gindikoo ci moom, nga bëgg nag ilaa saadin jëm ci ab yóbbal tastahdi yi bopp da nga ko sàkkoo mayloo, dañ la ko jox addiya. Nee na fi mu nekk nii maanaam addiya juñ la jox nga def ci sa poos moom nga gën a taamu ku jub koo xam ne ngay dem mu teg la ci yoon jubal la. Wa tuxallibu da ngay notal xubba sawbin bëgg ab yére tashtahihi boobu da nga ko faytu, mooy da nga ko bànneexoo. Nee na moo la gënal xalaat sawaabin ci ab yool, mooy tiyaaba joo xam ne tashtarihi da nga ko jënd, te jënd tiyaaba ji jënd ko mooy jël li nga yor dem joxe ko te Yàlla tax. Ne ko yawaaxiitu silaati way gànjuru yi may yi, wurisi yaaquti may yu foor yi yi ñuy joxe, alaqu moo gën a aju bi xal bi ka ca sa xol mi mawaqiiti salaati ci waxtu julli yi. Mawaqiitu salaat nee na waxtu julli yi, nee na ay may yun la jox moo gën a aju ci sa xol ci fonk waxtu julli yi ak bàyyi ko xel. Yawaaqiitu salaati loolu mooy way gàññur yi may yi, ñu may la ay mbir yu valeuré yoo xam ne foo ko jaay muy xaalis. Ne loolu alaqu moo gën a aju bi xal bi ka ci sa xol mi mawaqiitu salaat yi waxtu julli yi. Mu jàll wax ne wa mu xaalaatu sadaqaati seeralentey can asaru moo gën a tànn indaka fi yow Muwaalaati sadaqaati, ci méngale ay sarax yoo mën a jox ña ko aajowoo. Nee na ñuy wax jigéen juñ wax rek nga dem fay ca joxe nangu caa cane can gu seer ngir jot ca. Jongante ci looy cane jigéen daal, nee na moo gën a tànn fi yow fekk ñu aajowoo sarax nga sarax leen. Wa muxaalaatu sadaqaati, waaw, seere leen tey can daal, asuru moo gën a tànn indaka fi yow min muwaalaati sadaqaati, ci méngale ay sarax. Wa sihaaful alwaani, bagaani nabi melo ya, mooy boole ceeb yu bare yu wuute ci ay melokaan, maanaam boole lekk yu wuute ci ay melokaan, ñu ne lee ceeb la, lee laax, lee nangam, lee nangam. Yooyu daal nee na ashha moo gën a foytu ilayka jëm ci yow min sahaifil adyaani, ci téere yi diine yi. Gis nga ba léegi rek mi ngi nurale sihaaf bi firi ndab ak sahaif boobu jam boobu firi ay kaamil, ay téere. Fee sa sadduqaat can yooyu muy wax foofu mi ngi koy nurale ak sadaqaat, ay sarax. Maanaam dafay faral di indi yu mel noonu. Yow mi bëgg a xam luxa nag di bàyyi yooyu xel dana baax. Baat yi nga xam ne dañuy jege ci ay bind te duñu bokk ay maana. Léeg-léeg sax gis baat daanaka xaw a bokk nuñ leen bindee te du tax maana ya daal di bokk. Mu ne ko nag léegi sihaaful anwaan, bagaani ndab ya nga xam ne ay ñam yu bokkul la def, yoo xam ne dañoo wuute ci ay melokaan, ci ay couleur. Yooyu daal nee na acha moo gën a foyto ilayka jëm ci yow min sahaifil adyaani, ci téere yi diine yi. Gis naa ne loolu la gën a neex. Mu ne wa duabatul aqraani, mbóoranteeg maas ga, nee na foo ak say moroom, gis naa ne aanasu moo gën a wéttali ko làkka ñeel la min tilaawatil quraan, ci jàng al quraan. Baatu aqraan boobu gis nga moom lay nurale quraan. Gis naa ne yow ta'muru da ngay digle bil urfi ci njekk, watantahi te ngay xotti ximaahu kaaraangeem. Gis naa ne da ngay digle lu baax waaye doo ko def. Wa taxmi da ngay tere xani nukri walis lu ñu sib, wala tata xaamaahu te doo ko teet. Gis naa ne da ngay tere lu ñu sib naan nangam baleen ko baaxut, te gis naa ne yow mi koy tere sax doo ko moytu. Watu zaxzihu da ngay soriloo nit ñi ani zulmi walis ak tooñ, su ma tax shaaw topp nga di ko dikkal. Nit ñi ngi leen di tere ak tooñ ba noppi yow da ngay tooñ. Wa taxsha da ngay ragal annaasi nit ñi, wallaahu te Yàlla de axaqu moo gën a yow an taxshaahu ci nga ragal ko. Nee da ngay jékki ragal nit ñi te Yàlla gënoon a mat a ragal. Su ma an sadda topp mu sadd ay bayit. Ñeen ñu waaraate ba egsi fi nag dajaa boole ay abiyaat, mooy tabban li taalibi dunya sana ilayha insibaabuhu maa yastafiqu garaman biha wa farata sababa walaw dara la kafaahu mimma yurumu subaabuhu subaabatuhu. Mu ne tabban tuskare li taalibi dunya ñeel na aji sàkku àdduna, sanaa koo xam ne lem na insibaabuhu jengam nga wëlbatigoom nga ilayha jëm ci àdduna. Nee na ki wëlbatig laabam jëm ci àdduna wala mu jéng jëm ci àdduna, nee na kooku tuskare ñeel na ko. Maa yastafiqu du xiqi, du xiqi, xiqi mooy jóge ci sa xëmte. Maa yastafiqu du xiqi, du xiqi xaraaman ci naqaru cofeel bihaa ci àdduna wa farta sababateeg ëpp sopp ga. Ne àdduna boo ko soppee bu ëpp doy na waar, ci naqar dong ngay dëkk, ndax da ngay jàpp ni mënoo koo ñàkk am te doo ko mën a am. Walaw dara bu xamoon la kafaahu kon doy ko mimaa ca la nga xam ne yoroomu dana ko sàkku subaabatuhu xond xondam ba. Ne boo xamoon melaw àdduna day lu mu ci am mu doy ko, waaye ñàkk koo xam nag tax na mu jàpp itteem yépp rek këpp ko ci àdduna, defe ne daa war a xëy am ko. Waxe bay yi nag daal di jóg nag faxasu ngir nar a dem. Moo tax ma ne suma innahu topp ndaka moom labbada dalal na ajaajatuhu pëndam ba. Nee na pëndam ba dal na, mooy waxam ja dal na rek la ci jublu. Wa xayyada ñiisal na mujaajatuhu lorom wa, mooy ñiisal na lorom wa, lam ci jublu mooy noppi na waxatul rek. Waxtada mu bokk nag shakwatuhu yatam wa, mbuusam ga bokk, shakwatuhu mbuusam ga, mboxosam ga. Wata bata mu bokk xiraawatuhu yatam wa, maa di bokk yatam daa di mu bokk ak mbuusam daal di bokk aw yatam daal di jóg. Mbuus gi moom daf ko ràngoo. Waxtada da mooy ràngoo na shakwatuhu mbuusam ga. Wata bata mooy bokk na xiraawatuhu yatam wa nara dem. Falama ba nga xamee ne ranat jana aljamaatu mbooloo ma ilaa taxafusihi jëm ci fagaroom. Nee na bi mbooloo mi gisee ne góor gi kat fagaru na ngir dem, wara at ta gis Taahubuhu waajtaayam, ñëpp xam ne ni kii daa waaj ngir dem, ndax jël na mbuus gi, jël na yat wi. Kon waaj na ngir dem li mu zaayarati markazihi, ngir tàqalikook markazam ba, mooy saxwaayam ba. Ne ci noonu nag addaxala daal nay tàbbal kullun kenn ku ne minhum ci ñoom mbooloo ma yedduhu loxoom fii jaybihi ci poosam, fa afxamate feesal loxo ñel ko sajjalan am ngës min shaybihi ca yolom ma. Nee na mbooloo mépp nag ndeysaan xam nañ ne góor gaa ngi yewi ku jóg na, mi ngi nar a dem, te ku dégg ni waxe xam ne aajo woon na ku ko dimbali. Tax na nee na mbooloo mi kenn ku ne rek làmb nga sa jiba, génne ca may gu am doole daal di koy jox. Moo tax ma ne fa afxamate feesal loxo ñel ko sajjalan am ngës min shaybihi ca yolom ma. Kenn ku ne rek nee na may nga ko may gu baree baree bare. Te kenn ku nee na ba nga koy jox waxaala daa wax ne ko isrif na nga dépassé haasali fi nafaqatika ci sab dund, aw wala boog faraqatu nga tàqale ko ala rufqatika ci say àndandoo. Nee na kenn ku nekk nag bi nga koy jox may gi dangaa wax ne ko ah yow de sëñ bi xam naa li sax doo ko aajowoo ni nga dëddoo ku la dégg, xanaa nga jéem ko def ci sa dund rek, waaye wala nga jox ko sax say àndandoo, ndax xam naa ne yow sa aajo du ci bëri, ku la gis xam ne yow ku dëddu àdduna nga. Mooy isrif na nga dépassé hazali fi nafaxatika ci sa dund, aw wala boog farriqu nga tàqalee ko xalaa rufqatika ci say àndandoo. Moom nag fa qabilahu mu jël minhum tukkee ci ñoom mughdiyan mbir muy aji du mooyu. Yéen teewul nag kenn ku ne la nga ko jox jël na ko, bi mu koy jëli day mel ni ko xaw a du mooyu, mel ni ko ci amul soxla, mel na koo xam ne li nga koy jox daanaka doyu ko dara. Wan sanaa mu wëlbatiku nag mun seen mbir muy aji tagg anhum ci ñoom, maanaam ñoom ñëpp nag mun na leen wax jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, di leen sant noonu. Wa jaala mu tàmbali nag yu waddixu di tàggu man képp koo xam ni shayon daf koy gunge, tàmbalee tàggatoog mbooloo mi ngir bëgg a yeweeku. Xam naa bu ñu dellusiwaatee rek incha allah topp ko ak yéen.